Boo duggee ci biir ci page du président de la République, ngay comprendre ne c'est Pastef qui s'oppose à Pastef.
Damaa bëgg ni Sax kii Momar indi moom photo yu bëri, photo yu bëri la nag yi ñu wane Bassirou Diomaye Faye di lëngoog Alassane Ouattara ak beneen bi, yeneen photo yi nga xam ne ni Ousmane Sonko moo fa ànd ñoom Rwanda. Xam nga li ma la wax? Waaw, ñëkk a teg, njëkk ma jox photo Bassirou Diomaye Faye ak Alassane Ouattara. Photo bi tamit lu nekk lañ ci wax ñoom, lu nekk, lu salte, lu ñaaw, lu nekk wax nañ ko ci bii. Mooma day ne nag waa page Alassane Ouattara ci boppam lañ ko jëlee. Donc gis nga ko bii, photo bii, lu ne lañ ci wax.
Gis naa suma benn xarit mu ne di xeex troisième mandat, ñëw longoo kuy def quatrième mandat. Te Pastef la, responsable Pastef.
Non, nee naa la yu bii.
Moo ko def statut tey, responsable Pastef.
Ñoom Amul luñ ci waxul naan Bassirou Diomaye Faye dem na, dootu delloo si. Naan Alassane Ouattara mooy parrain bi. Wax ju salte, wax ju ñaaw.
Et c'est l'ami de Macky.
Et c'est l'ami de Macky. Daay ne Macky 2. Ñu commencé ko woowee Macky 2. Léegi Momar, indil bi nga xam ne ni nag kii la, te fàtte nañu Sonko.
Pourtant la photo, Elle est jolie. Elle est jolie.
Voilà, Joli, très joli. Ba pare lii da lay wan ne mais Ouattara mosuñu ko gis mel ni ak benn président.
Oui.
Momar, commencé lii, pourtant bi yuuxuñu bi.
Le grand putschiste.
Le grand, maanaam toogal le grand putschiste Doumbouya premier. Doumbouya premier nga xam ne toj na ma Momar bu gaaw a dem, waaw, toj na dëkkam. Fii nii presque opposition amu fa.
Non.
Ba pare.
Y a pas d'opposition, y a pas de presse.
Am opposition, amul presse, amul xalaatu société civile.
Média, Ah, ouais.
Média amu fa. Ba pare Doumbouya mi samp na boppam ca élection ya. Léegi nag kii xam nga Alassane Ouattara moom quatrième mandat, kii cinq la laal. Paul Kagame mii moom cinq mandat la laal.
Waaye waa ji def statut bee waroon naa seetaan bi.
Waaw. Momar.
Paul Kagame. Ma
Waaw Momar, dagal yi yëpp, waaw. Te dagal Paul Kagame moom da def yow médaillon, waaw.
Paul Kagame.
Def ko médaillon, Momar.
Première élection, Assemblée nationale moo ko installé. Maanaam ce n'est pas une élection présidentielle. Gars yi ñoo xool assemblée ñoo kii. Mu yeewu suba teel laal quatre mandats. Fii ak Rwanda moo gën a sori 6000 fois Côte d'Ivoire. Cinquième mandat. Waa ji di waat. Mag kii Ousmane Sonko bàyyi fi Sénégal des urgences.
Waaw.
Dégg nga dem Rwanda.
Mama teg ko.
Ca investiture ba, ñu ne pourquoi son homologue ivoirien ak ñun relation yi am ak Ivoire, Côte d'Ivoire yëpp. Ñu ne pourquoi Bassirou Diomaye Faye bàyyi fii. Ah non, bàyyi fii seen soi-disant journée des martyrs boobu. Ndax martyrs yi ngi fu ne.
Voilà.
Dégg nga ba lu tax mu bàyyi ko fi dem Côte d'Ivoire.
Léegi nag bii Paul Kagame moom ma fàttali ne sëgam Ouattara dañuy jooy. Cinq, quatre mandats la laal nii. Kagame cinq la laal. Ousso ngi ne toog man la bébé. Def ko si moom bu baax toog, dégg nga, di tagg Kagame. Lee kon xanaa Pastef gisuñu bi ma war indi yeneen yi.
Dama yaakaar ne gisuñ ko waaye.
Gisuñu ko. Ma war mu gaaw tuuti, am na yeneen. Ñoom Jomaay mooy ñaaw yaay. Jomaay lañu dul baal dara.
Diomaye daal moo amul bàjjen ci.
Jomaay daal amul bàjjen ci biir réew mi.
Waaw, gis nga de.
Waaye usu mii def na fi lu ne. Ba mu fi waxee lu ne.
Lu ne weng kay.
Ba mu fi waxee lu ne, def na fi lu ne ne weng. Donc man vraiment man dama nee naa man ñun Sénégal ñoo am nattu ci Pastef, c'est-à-dire ñu leen gën a amnésique ak ñu leen gën a hypocrite amul. Xam nga ni li bu dul naa fekk lan la.
Non, xam
Yow Jomaay mi ngi dem fee ci Alassane Ouattara. Sonko mi dem ci Alassane Ouattara. Fii sama fay dugg fi prison ndax ne Sonko Ouattara ko convoqué. Muy ñu yuuxu. Capp cappee ko mu def fi garde à vue. Def naa mi ngi si compte judiciaire xaw ma. Teguñu si un mois, Sonko wii kër yi dem Côte d'Ivoire. Ba mu demee Côte d'Ivoire, xaw ma nu mu demee, bëgguma cee dugg nag ci benn détail. Mu yàq voyage ba toog naa ko Ouattara ba ñu tareel ko ba mu est jotu sa def seen sëru ba Momar mu gaaw tuuti.
Waaw.
Momar mu gaaw tuuti fële, voilà, xoolal bii wuyu bu garaaw bii. Jomaay sañu dem si ñi ñoom.
Les militaires au pouvoir.
Les militaires, surtout bii ki nga xam ne moom tamit xar na.
Ibe.
Xar na Burkina kii.
Ibrahima Traoré.
Kii seen papa nag mooy Assimi.
Assimi Goïta.
Te Assimi moom.
Tchani nag da nga koo fàtte.
Tchani fee ca Niger. Usu ñooñu ñii la bëgg.
Téye Bazoum ba léegi.
Ba tey mu nga def te xoola Bazoum ndeysaan mënu sa sëkkat. Bii lii la te usu xoola ba mu demee ci Ouattara di jaay baax yàq mbaaxam tarxiisam seet ji Gbagbo.
Est-ce que xam nga ni ma jox la benn affaire. Photo bii mu nekk nii ak IB mii.
Oui.
Fekk na ki nga xamante ni moom mooy avocat moom. Avocat am.
Waaw.
Ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Te kooku ba léegi mu ngi ci.
Te ba mu demee waxu ci.
Waaw, le président de Balai citoyen kii. Mu tudd.
Ah, xam nga société civile yi ñoo doon wax ne ñaxtu ne Ousmane Sonko waroon naa waxtaan ci pour mu bàyyi propre avocat wam, mais waxu ci.
Jamono jii Avocat am ñu ngi ko denc.
Sëkkatul. Je l'avais oublié. Xoola kee ngi ni Assimi ngi kii gën a garaaw ñëpp moom. Kii moom. Kii mooy seen papa ñoom ñëpp. Gis nga ñee ay enfant de cœur lan. Assimi ngi te war fii sax te gis nga fii moom ni muy fan Assimi yëpp. Ba mu demee Assimi presque xaw a minimiser. Yaa ngi fàttaliku boobu ba ñu ba fii ñun ñu fii ñu ñuy ñaxtu massa nee ne ba fii ñuy ñaxtu Assimi mii ba mu demee gis nga dafa takk maskam bii la takk. Tekkiwu ko te après war nañu wane nañu sax beneen photo Assimi xaw ma ban kilifa la doon gis seeti ji tekki masque dafa am Poutine la doon nuyu tekki moom Assimi mii nga xam dafa snobé usu waaye ba mu demee ca Poutine daa tekki max tekki gaa.
Gars yi.
Daa def yaru def bébé.
Ibé tamit ba muy demee daa
Ba muy dem daa tekki gants yi ba Ibé sax da cee bool tekki beere Na ko papa Poutine jërëjëf.
Beere ba.
Waaye usu mii dem def grand boubou xam ne Mali dañoo bëgg cuub yu baax mu dem def baxam nii grand bu baxa kee ñëw xool distance ba kee ñëw takk bañ a ko masque la takk masque la Assimi Goïta takk mbete ku romb ay microbe. Léegi nag ñii ñun waa Pastef ñun Pastef kañ la ñu bàyyi yebaate kañ lañu ñii la Diomaye sañu toog ak ñii fukki xelam ak juróom-ñaar xalaatu Diomaye toog ak ñii wala ma fay dem. Ñii nag ay putschiste lañu maanaam tuy tuy jib seen réew danoo foqati nguur gi jaay doole ka fa nekkoon usu ñii la faa mooy waa AES bëkk dee moo ñaar loolu ñu bëggoon def beneen la fa xew talon waa CEDEAO ñoo ko jàppale waa France Kémi Séba ngi nii
Mu renversé.
Déchoir nañ ko ci Ab France ji jiitu nag ba ko France këppate yëfam ndax Kémi Séba dafa taxawoon di kontaan naan ce sont des militaires patriotes.
Nationalité.
Ba ma dégg patriote rek laa tiit. Ce sont des militaires patriotes di kontaan naan ça va continuer. Xool bi wuyul bi usu merci beaucoup. Xool bi usu nu mu jëlee loxo bi taf ko fii ci dënn bi xool ba seet ak petit sourire am bu naaj ma nga xam ne dafa am ñu ngi ko réservé bi ma ñun Sénégalais amuñu ko mun waaye borom cinquième mandat bii Paul Kagame usu fara dem daal jël main droite bi taf ko ci dënn bi ndax xol bu sedd. Lii mooy mon cœur frigidaire. Lii mooy maanaam je suis au garde à vue, je suis au garde à vue. Wuyul bii ba voilà merci beaucoup. Waa bii patriote fi ñu nekkoon moo tax jeeg bi mënul ñàkk ci réew mi parce que yii patriote di bëgg a nëbbu ak li nu fatt ak di saaga Jomaay.
C'est que rêve yi tamit bu ko Rêve yi bu ko fàttee.
Xoolal ma yii.